Yaay mbërum Tiwaawanoo. Moo tax sëñ Babacar bu nee nit baax na te ay mbokkam waxuñu ko, mbaax ga des na. Waaye Sëriñ Babacar mbokkam yépp a ko seedeel mbaaxam gi. Ñu ni Cheikh Hadji Mansour Sy Malick, waaye def leen ni ci bàyyi Sëriñ Mbay Sy Mansour. Mu ni Sëriñ Babacar mooy amiinu mooy amiinun naqiyul xalbi man amruhu ala bay katal ati fajrin bal kasamsi zahirati. Ñu ni Cheikh Hadji Mansour Sy Malick, mu ni Serigne Babacar mooy xalifatu shamsi diini waarisu malikin alay ridal mawla wa ana waytirati. Ñu ni Cheikh Hadji Abdoul Aziz Sy Malick, waaye def leen ni ci borom 40 ans zéro faute. Mu ni Serigne Babacar mooy xalifatu cheikhi wal muxtaari, moo fi di mbër, moo fi fajal diine ay daanam te ñépp la war. Bu leen ko xiinal, bu leen mbalax, ba leen tamaye, ba leen junjung yi, ba leen mbaangoo ji way ko siyaar. Ku def nii Yàlla na nga giseeg Serigne Babacar. Ñu ni Cheikh Hadji Habib Sy Malick, def leen nii ci caatu Seydil Hadji Malick Sy. Mu ni Serigne Babacar soxlaw ma mbubb, soxlaw ma kër, soxlaw ma oto, dama bëgg nga jàpp ci sama loxo yóbbu ma ci xadra Yàlla ba, ndax mën nga ko. Yaa sayyidu saadaati jituka taaliban naylal wusuli li xadrati rahmani inni tasadaftu zamana mufasidan diini wa irdi xaalisi li damani law shi'ta tarfa'uni illa qunan ula hatta afuza makanatan li makani unzur ilayya bi ayni rahmati sayyidi bay wal baabu fiikum ya imam zamani la ayba fina in waxaftu bi baabikum arju li'azata sayyidi jajani wa xalifatun lil ahmadayni wa malikin fil ilmi wal asrari wal irfani ninal tazalzula baado wa taxayurat fa safaytana bil xaqi ya samadani. Ñu ni Serigne Mansour borom daara ji, waaye na ñëpp wax ni Yàlla na fi yàgg te wér. Dégguma leen de, dégguma leen de. Serigne Mansour nee na ku am dara te dara ji jaralu la dara, doo am ca daraja dara. Waaye ku am dara te dara ji jaral la dara,
dinga am ci dara ji dara.
Waaye yéen waa soppey na bi di ngeen am ci dara ji dara, ndax Seyduna Muhammad jaral na leen dara. Serigne Mansour mooy borom daara ji, borom dara yi, borom diine ji, borom daaru yi, borom drapeau yi. Serigne Mansour borom der bi, mooy borom paasi Makka yi, mooy borom samaan neena, mooy borom limousine bee mbay, mooy borom daraja jeeg, borom daayira yeeg borom dërëm yi. Serigne Mansour nee na ku am dara Te dara ji jaralu la dara,
doo am ci daraja dara.
Waaye ku am dara te dara ji jaral la dara,
dinga am ci daraja dara.
Waaye yéen ñi ci tant bi di ngeen am ci dara ji dara, ndax Serigne Babacar jaral na leen dara. Ne sawrul xalifati wal ilaahu alaaw yugnil murida kama yarda wa yawaaw taral bilaada Kajoor, Njaamur wa Fuuta ak Jolof, Saalum, Bawal, waa Gabon, tas aali luqiyaaw laa siyama siyama Ndakaaru xayru xuraabay kasaka baaniyuha xannat limaanaaw. Ñu ni Serigne Cheikh Tidiane Sy def leen ni ci borom jàllaa bi bu rafet. Mu ni yaa man yu saarixu bi shakwaani illaati da'ni uzakkirka ayatin bi ayaati zamana kunna wa kaana al ilmu yatlubuna bay rifqan wa kaana huda fi kulli qaati zamana kunna wa kaana annaasu fi ni'amin min as-sawaabi'i fi zilli l-inaayati zamana kunna wa kaana al-fawzu ya'lafuna bay. Waaye ku sopp Serigne Babacar sa ñaari loxo ca kaw. Wal amnu yashmuluna fi kulli xaalaati zamana yusbiquna alquranu sawta fatan yad'u ila llahi haqqan fawqa aswaati zamana yad'u Abu Bakrin bi hikmati liyaslima annaasu min sharri daayaati xawaadisul xayri laa tunsaa walaw bawdat akrim biha wa biman min ajlihi ta'ti ala yawmuha. Yawmu suasa biduri. Ku sopp Cheikh Seydil Hadji Malick defal nii ñu màggal ko. Ñu ni Serigne Aline Gueye mu ni Seydil Hadji Malick ci biir suuf. Ku sot sa xalima samp ko ci daa bind te bindoo ci loolu sa mbind sànku na. Wa daan kaatilaala bi burqati samadi li xawlata maxtaw saafiya bi kay samadi. Ne waxuma Layla, waxuma Rabaab, taxuñu maa jóg. Waxuma Hind, bàyyil Salma ak Mahdadi. Waaye def leen nii ci borom parasol bi ci Tiwaawan. Wama xawlu Layla wa Rabaabi wa fartana wama qawlu Hindi bal ha Salma Wada zikra ayaamin sima wa layaliha wada anka tazkar al muani li hurrati walakin tafakkar kayfa tijaat sayyidi lada rawdi wal qalbu ashalandadi. Ñu ni Serigne Aline Gueye mu ni kuy bind bindal ci Seydil Hadji Malick mi nga xam ne nee na yonent bi mën na maa gën a rëy tànk, mën na maa gën a yaatule tànk, waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu teg tànkam bu teggee man Malick Fawade Wele dinaa fa teg sama tànk bii, duma rax sunnaam benn yoon. Waaye xam ngi ni raxul sunna yonent bi. Walakin tafakkar kayfa dijaatu muxtafar bi sunnatal haadi nabi Muhammadi. Ñu ni Serigne Aline Gueye mu ni nees tuuti waawoon fees del, ne cantine yi tëj, école yi tëj, ne ma doog a gëm ni Seydil Hadji Malick bàyyi Serigne Babacar dem na bërzëx. Wa ulixatil abwaab doona tijaaratin wa xad urjifal aqwaamu min xaybi sayidi. Nee na tut ñu romb maag ñetti njaq, mais ñu def ca ndoxum goowe, mais ñu def ca ndoxum déem, mais ñu bàyyi ko noonu. Nee may xuloog sangkat yi naan leen Seydil Hadji Malick mi ngeen di tuur ñetti njaq yi moo gën a fees géej, ndax géej mënta paase toyal tefes, te Maodo li ci dënnam bi baaw na ba jël océan Atlantique tooyal Amérique, baaw na ba jël mer Rouge tooyal Arabie, baaw na ba jël Méditerranée tooyal Europe. Kon li gën a fees géej bu ko ñetti njaq dee sang matière a tax. Wa min ajabin taxsiluwul kulla qullatun wa fi sadri min baxri a'zamu musbidi. Nee ñu jël Maodo teg ci jàddi, may xuloog bant bi naan ko muñ gi ci dënnu Maodo bi ku ko posé woon ak montagne mu gën koo diis, kon bu la damul yow bant bi yàpp ak deret a tax. Wa min ajabin xamnun axillaa bi nafsi wa mahmal wa sabran wisaanun bi jël madi. Nee ñu jël Maodo teg ci buntu jàkka ji, Serigne Babacar na ñëpp def nii ñu màggal ko, ànd ak Alxaaji Mansour Si Malick ak Cheikh Alxaaji Abdul Aziz borom 40 ans zéro faute, ak Cheikh Alxaaji Habib. Serigne Babacar ni Mamour Xujje Si Ahmadou la jur, mook Ousmane mi jur Maodo ñoo bokk ndey ak baay, kon julleel Maodo. Nee ñu jullee Maodo gas ba mu xóot def ci bàmmeel. Nee ma dem dem samay tànk jaxasoo, ma ni bàmmeelu bàyyi Cheikh Hadji Mansour lan ngay wax waa soppe na bi tey. Fa Min ahsani durri xusto darixa abil mansuuri mixiyaas mukmidi tuxaybu anna wa fiina tafajjar tara sadfan fi yatim sabari jadi Suleymaanu amri naan ko kii tëdd Muusa yu bina joti kii tëdd xalili yu diini kii tëdd sunni un li Muhammadi ne Maodo daa bàyyi yàpp bàyyi soow. Ñu ni ko lan moo tax? Mu ni xaraamul, waaye nag wi wala gàtt bi laa xamul ndax mos naa ruur tollub jàmburam dit àq ja di ko topp ma faf ko daw. Moo tax Cheikh Hadji Abdoul Aziz def leen ni ñu màggal ko. Daawoo Sëriñ Abdou ni ko Abdou sama Maodo bun musaana dem jak saaw bu nu bayee ba pare danaa leen gerte gi bu leen ko bàcc dee leen ko witt, ndax gerte boo ko bàccee boo koy def ci saaku bant wala xeer mën na caa àndaale, te bant boobu wala xeer boobu buñ ko pësee waale jaay ko furóot la xajow maag moom ci bàmmeel. Ne boo ko musaana jox parfum day jël almet taal, bu tàkkee mu xam ni am na alcool du ko tuuroo, bu taalee tàkkul mu xam ni amul alcool door ko nangoo tuuroo. Tahir lana min danasil haram wa subhatin mujibatin malaami. Moo tax Serigne Moustapha Sy bu Serigne Abdou day wax ni sa maam Seydil Hadji Malick nee na réew mii di Sénégal ku ma fi dul sa baay di sa baayu baay, ku ma fi jàngalul man Seydil Hadji Malick kala jàngal maay ki ko jàngal. Damun xaalisun laa yaqbilu alxamla zarratan min addaymi awnun lil ahibba wa usadi atawa biqawsudi zulmun wa zulmatun فقام بسيف الهم بالخزم مجرد فجاهد فيها بالسياسة والندى وعلم وحلم فاهتدى كل مهتدي. Seydil Hadji Malick samp zawiya Ndar, samp zawiya Tiwaawan, samp zawiya Ndakaaru. Ni Yàlla maa jàppoon ca buumi Kaaba ga, ni la réew mee ma nekk di Sénégal naa fa bari le ay jàkkaa ki juma. Waaye xam ngeen ni ñaan gi nangu na. Ni Yàlla maa ngoyoon ca buumi Kaaba ga, ni la sama taalibeeg sama njaboot bu leen kenn xàmmee ci mbaax. Waaye xam ngeen ni ñaan gi nangu na. Ni Yàlla maa ngoyoon ca buumi Kaaba ga, ni la lépp loo may defal na nga bàyyi ba ëllëg, ndax jóge ca làmb jay bàkku moo gën a wóor jëm ca làmb jay bàkku. Waaye yéen taalibe Cheikh yi ma dalal seen xel, bu ëllëgee bu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne tël, ne bu woowee Aboubacar, woo Omar, woo Ousmane, woo Aliyun, man Seydil Hadji Malick bàyyi Serigne Babacar Seck Dabakh Malick maa leen di juróomeel fajar timis jàkke kon fajar timis loxo ca kaw hadaratu juma Allah waaw Sénégal
loxo mam ci biir gaala gi dootul
baalu ko mooy loxo yi salaatul faatiha loxo yi salaatul faatiha loxo yi la ma saf Waaw wallaay ku mus lee jëlal loxo yi leeru Tijaan, loxo yi nasiril xaqi, loxo yi xaqi bil xaq, loxo yi talxatil xaqi, loxo yi dëgg di
te ko mus rek la Ku mus le jële jëlal seen leeru Tijaan du raxal xaqi dootul fay, xaqi dootul fay, xaqi doy na lay li may li am.
li aswaatim fi kulli yawmin wa laylatin dawiyun lada kulli zawaya wa masjidi wa man li bi ixraaj alxaqaa'iqi naasixan wa man li بتدراس الكتاب ومسندي ومن لي ببذل الفقه والنحو منطق بيان معاني بديع بمسعدي ومن لي بورش بل جنيد ولا شعر ومن لي بآداب ودرب المؤدد ومن لي بنجم في النجوم وموصل نانكو سيد الحاج مالك يا مصل أصولا ما مودو يا مصل أرادت نجول فاما يا مصل سيرة البدر مقوتي وبلي. Ku sopp borom parasol bi ci Tiwaawan bi ustaadi yurabbi murido bila xalwatin bal himmatin misla hamadi. Moo tax ñu ni Serigne Cheikh Tidiane loo xam ci sa maam Seydil Hadji Malick mu ni ara malikan fi sultatin min jalaliye wa min ajzi qad tastaqarat biqali. Def leen ni ci Cheikhu Serigne Mansour. Ara malikan fi sultatin min jalaliye wa min ajzi qad tastaqarat biqali walakinahu yastahmilu al-aqla duna wa hal arafa al-aqwam ma fi jalali mawaahib ta'ti taratan min ilahi. Moo tax nee na am na may yoo xam ni bu ko Yàlla dee may Seydil Hadji Malick da ko koy may direct, waaye am na may yoo xam ni bu ko koy may da koy jaarale ci ndijaayam Alfahima Yoro Wele. Mawaahib ta'ti taratan min ilahi wa ukhra min al-aqtab an silki qali salasil sighat min safati zabarjadi ila sayyid al-akhlaq yawm ittisali zakiyun wa zaka man yura min lidatihi wafi wa awfa man sama min rijali. Ku def ni Yàlla nga ko defaat déwén. Zakiyun e ku wax loolu Yàlla na nga fekki déwén. Zakiyun wa zaka man yura min lidatihi wafiyun wa awfa man Min rijaali. Moo tax ñu ni bay bay doon loo xam ci Seydil Haaji Malik, mu ni demal Ndar, demal jël Joob ba Kawlax, demal Podor, imaam boo fi woola bay ka lay wax liggéey na ko. Ñu ngi jaajëfal maam As, liggéeyam rafet na fii, liggéeyam ci réew mi, kuy siñeeg mbaax siñeel ko ko. Jumaam yaa ngi, jàkkaam yaa ngi, foo dem si kër sëriñ jàmbaari tool sañ naa taxaw xuy jëmb ko, te tool baa ngi, waaram yaa ngi, mbay mi rafet na kaar na bur Yàlla dollil koy ngërëm ndax yeyoo na ko. Ba muy dem la xëy jébbal Sëriñ Babacar Sy ab yenam, ba réew mi fu as def benn bàyyi mbay fukkal na ko, di taaral sunna su maam as, di jëf ay jëfam ni moom, ba téeméer boo daan seet as junnem dem na seeti ko. Mu toog wutu as ak fayda, mbay mbër ma ñëw taxaw di jëm suuru as mbay jàggi tey kenn miimu ko. Bu dul woon jataayam fii kat, liggéey bi fi as defoon du am benn jeexintal, ne kon gaañu ruute ko. Kon ku nekk nga dendal jox ko loxo ni ko baal maa ko baal naa la ci barki Seydil Hadji Malick. Ya kaamilal anwaari wal asraari
Billahi يا كامل أنوار
waaw waaw
أسرار
ku sopp Sëriñ Babacar sa loxo yi, yaa kaamilal anwaari asraari
asraari يا كامل أنوار أسرار
Cheikh Tidiane talaat lana shamsul huda
لنا يا كامل أنوار
waaw
أسرار
ku sopp Sëriñ Babacar sa loxo yow talaat lana shamsul huda
لنا يا كامل أنوار
waaw
أسرار
Sëriñ way na sëriñam anil umaama بخلا
ملم يا كامل أنوار
ku def ni Yàlla nga fekk
أسرار
sëriñ way na sëriñam wala wal ka lu la wal jama lu la wal jama xudwatun liman ihtada badrul ula.
ولو الجمال لو
Way ndax sa jikko ji wooy gay njoora dundal dundal dundal. Soo jekkoo del baale, soo xamul na nga maandu, soo mënee del dimbale te buur bi Yàlla taxooy.
What did she say? What you say? That you only meant well, well, 'cause you did.